Fuuf.
Yaa ëpp kii doole.
Fuuf. Ci ay pil la sol, maa ko ëpp ay pil. Yow doo jàpp, doo def dara. Jàpp la daan la seetaa yow. Man naa la wax, yow ma waa Tëngéej te yow doo ma tardé. Yow mënoo ne si yoon wi la raba raba ba mu ñëw fekk la fi. Man ma toog di ñàkk a fayda, yow nga daan. Waaye yow da ngay xalaat. Salaamaaleykum.
Na nga def?
Sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla xare ko àjjana. Xam nga, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko mu fekk suñu njëriñ. Di woo waa Tëngéej ñëpp, réew mi yëpp, yaa tout.
Cheikh Baye.
Waaw, bisimilah, alhamdulilah, ina wàllu Yàlla, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bu sant Yàlla, jëm ci Yonent bi, di nuyu assistant bi teew plateau bi yëpp, di nuyu suñu papa yi, di nuyu promoteur bi, di ko delloo njukkal bu baax a baax a baax, di ko wax ni li mu def ni moom xamu ko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax ni ñu ngi koy jox rendez-vous. Moom moo ñu jox rendez-vous le 19, mais ñu ngi koy jox rendez-vous ba le 19, xolam dina sedd, barki Sëñ Fallou Mbacke.
Mel naa ko daan lool nag.
Non, kii ci boppam, maanaam Lamine, yow yaa moom xamuma, mais yow xam nga.
Xam naa ne Mor a ngi ne Mor Diouf. War na la.
Gars yi xam nañ, mais kii xamul te leen naa.
Li dugg si man, yow yaa ma xamul yow.
Taxawal na ñu dégloonte, moo wax la ñaari baat yooyu dégg sa bopp.
Fii amul lu ñu fi dégloonte.
Damaa bëgg nga Boo tëddee ba yeew, parce que say mbokk dina la ko dañ la wax ne am nga combat.
Bu tegi tegi. Cheikh Bary, seetaan naa la, seetaan naa la, yow yoroo bëre bu ma yéem. Yow mënoo ma daan.
Booy, su ma la jàpp Muhammad jàpp dina bëre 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 ba sonn soog a daan.
Seydina
Man maa la wax loolu. Booy, maa ngi yow du sax làmb dafa am nu mu demee, moo tax ma jël la. Loolu laa bëgg mu dégg sa bopp.
Sëñ bi ni mu demee noonu dina gën a demee noonu.
Waaw.
Maa la gën a soxla fuuf. Man ñàkk ma fayda nga ne si yoon nga raba raba, man ma war a ñëw dem fër, yow nga may téye, doo ma téye si dara.
Booy, lamb ji su may dof la rek, noo ko solee baax na. Yaa may dégg, lamb ji.
Du dégg naa naa ay waxi armée soldat yooyu.
Lamb ji.
Yow yaa ngi doon naax.
Lamb ji laa la wax ni tubay dof la, noo ko solee baax na, parce que man maa koy sol.
Doo sol dara.
Waaw, loolu laa bëgg.
Man li ma la wax laa bëgg nga dégg ko. Di nga bëre, di nga raak.
Booy, li ma la wax, comme que yaa ngi koy dugal sa bopp bi rek nga xam ne.
Di nga bëre, li nga wax ni du ma ko déglu, di nga bëre, di nga raak.
Dama bëgg nga déglu ma, soo ma dégloo rek nga.
Kii la du ma ko déglu, ci da nga ko déglu. Benn micro.
Non, problème mooy non.
Booy, dama bëgg nga def nang nga dal jàmm. Fii loo fi indi fekk fi lu ko raw fuuf. Loolu laa bëgg nga dugal sa bopp. Booy, dafa am lu ma dafa am fu mu jógee, loolu moo ma dugal si yow, mais maa yow booy du guerre bi.
Sëñ bi di si dugal.
Loolu laa bëgg nga dugal sa bopp.
Parce que Serigne Touba, sama bakkan sa poos ray ma.
Li ma la wax rek, nee naa la guerre bi fekkoon fa muy tàmbalee bu ci sol tën ba ci doon commissaire commandant baa ngi toog.
Mais bul nangoo doon soldat si guerre boobu.
Waa kay, moo tax nga war a def Moo tax nga war a def nag, nee naa la sama
nangoo doon soldat yow si guerre boobu. Barke Seydina nga xam ne yéemoo ma c'est bari.
Nee naa la sama lamb ak yow.
Li ma la wax doo ma téye.
Déglu ma la. Sama lamb ak yow, sama lamb ak yow.
Sëñ bi boo mujjee yow doo ma téye.
Dama bëgg nga déglu ma.
Yow fi nga nekkoon di nga fa jóge wax fi nga toogoon di nga gën a puto parce que yow.
Man Li ngay def nii boo ko bëree, dama bëgg nga déglu ma.
dégg nga dañ la bëgg. Fii du jaaruwaay.
Waxal ba pare.
Ñu jox la micro, jox la micro nga ne ma déglu, doo wax rek.
Waxal ba Waxal ba pare.
ma wax. Wax ma wax.
Maa xam ne yow li ngay def nii moom nga am si làmb ji, moo bëgg nga déglu ma, nga déglu ma attentivement te nga xam ne ay nit ñoo ñu seetaan.
Salaamaaleykum, waxal.
Yaa may dégg booy, man dama am fu ma teg sama bët si làmb.
Ba léegi daa am foo teg yow.
Yaa may dégg.
Bi nga teg sa bët, bi nga teg sa bët léegi mën na 10 ans.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
Dama ngay jàll dem sama yoon.
Man Mor Diouf, Mor Diouf may toog toog may toog tëgg na ma, tëggati ma, xam na ma bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Loolu laa bëgg nga dugal sa bopp. Booy, maa la mën fuuf aller ak retour, su ma la jàppee da xam dara.
Cheikh Bara, su ma lay jàpp dina daal.
Abal ma.
Su ma lay jàpp.
Yee, bàyyi bàyyi, jékki-jékki yàq bu dugal.
C'est bon, nga xam loolu.
Drapeau.
Ay pile la sol maa la.
Adja Ndiku Cuun la. Waaw, ah. Amel nan nga ñu wax ngay wayal sa ñaari.
Jàpp daan laa lay xaar yow.
Allo, allo.
Jàpp daan laa lay xaar yow. Jàpp daan, amul leneen.
Allo, allo. Ah, sama drapeau, sama ñaari champion yaa ngi noonu nag, Cheikh Bary ak doomu Jokkul. Ah, macha Allah, Bakary, ma ne ko sama ñaari champion yaa ngi nii nag, ku juum nag daan. Barke Sëñ Fall.
Drapeau ngeen di bëre de.
Géew bi aate tooñ la jaboot du seytaan ñaari doomi góore.
Samba yaa Njaay, ku man sa morom daan.
Ana Seex Baare
Jërëjëf. Aca mère, lan nga wax ci drapeau bi nga xamante ne waa Yaram Aar tudde nañ la ko?
Waaw, bi ñu sante Yàlla, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, téyel ma rek. Waaw, xanaa kontaan ndax ki ma tudde drapeau bi day sama doom, di sama xarit, nekk na xale bu yaru, dugg ci làmb ji yar ak teey. Moo tax nee naa sama ñaari champion yi, ki tëgg làmb ji dafa yaru, borom yar la, dafa yaru, nañ ko yar. Ngeen koy bëri ci fair play ak yaru. Maa ngi woo nag Sénégal gépp, di woo Mbaam Bambilor, di woo samay fans, di woo waa France, waa Europe ak li ko war, dan ma fekk si làmb ji. Tubaarkàlla macha Allah, le 19 dama ñëpp fekk si làmb ji. Maa ngi woo ñëpp ndax sama doom ji li ma Assane li mu def dafa rëy. Tubaarkàlla, tudde ma drapeau, ah, combat spécial, tubaarkàlla, loolu dafa fort ci man te ñëpp ci kontaan nag. Yàlla na nga yeggalee sa sago ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Aywa, Cheikh Bara, woote.
Wax ji la ci bëgg te man sekkuma ko ak moom, muy wax di ma jox, may wax di ko delloo. Booy taxawal noonu. Ah. Fii leen rek fi mën a dem muy dem géej. Booy combat bi yokkal ma jaay la rek nga ci am.
Dërëm doo ko ci am yow. Sa yokkal ma jaay la dina yem fële.
Lamine. Waa Sata, ñoo ngi woo Sata borom tisi yi. Waaw, borom Sam-Sam o borom Malika, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Ahmed Diaw business, ñu ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp ci combat bi. Idda Séeri Wële, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Gannaaw Demba Gueye, waaw, yow gis nañ taxawaay bu baax, ñu ngi lay woo. Thior Sport, waaw, yow kooku day jàpp ci Cheikh Bara saa su ne, ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci combat bi baax a baax a baax a baax. Mook soxnaam ay sa rasul, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di woo Balla Sow borom Maroc, Pape Ndiaye Téer, gis nañ taxawaay bu baax a baax, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Aliou Mané, le futur maire Diamaguène Sicap Mbao, ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw taxaw ci combat bi bu baax, jàppale ñu, parce que jëndal nañu benn bloc, dañoo bëgg mu tegaat ci beneen, ñëw jàpp si bu baax a baax ndax gis nañ taxawaay bu baax. Samba Linguère yi, waaw, yéen ñu ngi leen woo di leen wax ni combat bi may nañ leen ko, waaw, jóg di ko teg seen loxo bu baax a baax. Waaw, di woo Ilimaan borom Sam-Sam, di woo mafia Pikine bi yëpp. Waaw, Pape Ndiaye, Séeri Adama, Séeri Adama Badiane, Baye Thier mu ndaw ak Marème Fall, ñu ngi leen di woo baax a baax a baax. Di woo Boy Ndiaye, président Vidasel Sicap Mbao, ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Di woo Naar Fall, ñu ngi leen woo ñoom ñëpp, di woo waa commune Diamaguène Sicap Mbao bi, di leen woo bloc 16 bi, Thiaroye 44 bi yëpp, ñu ngi leen woo si lamb ji. Waaw, di woo waa jàpp waa Sam-Sam 1 2 3, di woo waa Kër Massar, Alou Baye Ñaax, ñu ngi leen woo ñoom ñëpp. Di woo waa Tivaouane Peulh, di leen woo, di leen wax ni combat bi seen combat bi, ñu ngi koy jël teg ko seen loxo. Waaw, di woo Khady Ñaaña ni ko wax ne nuyoo baa ngi noonu, na ko jël yëpp teg ko ci loxo waa Tivaouane Peulh bi.
Aywa, mbër, woote.
Maanaam man du ma woote, moom mii fii lay woote, du woote waat. Yow dinaa la fekk plateau waxaa yow. Combat bi dama si waxaa waa Tëngéej quoi, waa Tëngéej ñu génne jàppale seeni doom. 12 points moo war a dugg a Tëngéej. Man say jàmbaar Bébé Alpha double fooy nañ ñu jàppale, jëndal ñu ay bolok. Xam nga ñun Tëngéej dañ soxla ay quoi ku ñu teg loxo. Noo autorité yëpp ñëw génne may nu doole jàppale ñu, te jour yi dañ bëgg ñu tujj ñu si kaw, te incha Allah noonu lay demee. Kii du fee aji waxtu la bala plomb moo koy rey.
Waaw, di lancer waale benn message di wax ni suñu frère Louis Ndiago, waaw, di wax ni monsieur le juge procureur bi yëpp ñu leen tàllal loxo di xamal rek, di wax ni ay ndaw lañ, ndaw boo gis ci àdduna day juum, te ñu leen di tàllal loxo di ñaan bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di wax ne axlu làmb nañ gën teg seen loxo ñu jàppale ko, ndax xam rek su ñun la bokk quoi. Saa bu ñu toogee rek gisuñu ko, ndax heure bi dañoon fekk muy jàpp ci entraînement yi yëpp. Waaw, kon tey xel yi mi ngi ci moom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom génne ko fee mu nekk.
Jërëjëf, am na solo. Aywa Zos, mbëri dañu war di toog ba signature bi jeex ñu demandoo, xam ne lii sport la, photo de famille dafa war di am. Acca Papa Ndiaye mu dugalal ma ñaari mbëri, aywa.
Tey la Samba Yande Ngaan Njaay mbër day bëre.